Maa ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax. Amaat naa kontaan ak mbégte bu baax a baax. Tey nag ma fas yéene dalal kàngam di kilifa di sini xarit, ñu koy tuddee Mame Cheikh Lo, ñu koy dàkkantale borom karaw gi. Ñu war a waxtaane ci lépp loo xam ne rek jëm na ci xam-xam, nga xam ne saa su nekk rek jaamu Yàlla yi ñu ngi koy seet si, am loo xam ne nii ñu ngi bëgg mu defal leen ko comme ay ñaan yu taw féexe jëmale ko ci seen tawat, nga xam ne saa su nekk rek jamono ji léegi nga xam ne kenn wëratut. Mame Cheikh, dañuy bàyyi nga nuyoo ko mbokk askan bi.
Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci ñooy beeg ziar bi sunu yaakaar tey ak ëllëg, Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ak mbooleem kilifa yi diine yi fi nekk yépp. Maa ngi leen di nuyu yéen bu baax a baax, di ñaanal réew mi jàmm, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barkeb sëriñ bi.
Jërëjëf Mame Cheikh Lo borom karaw gi, ñu ngi lay fay bu baax a baax. Amaat nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax. Aja, tey nag fan laay tàmbalee te ñu koy waxtaane fan yii, kii di Ndoye Bane, ñëpp xam nañ ko bu baax a baax, ràññeeku na ndax miin nañ ko. Ana lan ngay wax ci information bi nga xam ne Ndoye Bane jël na ko jëmale ko ci ñaar ñi nga xam ne ñaari waay dencante la, kii di Mbathio Ndiaye mi nga xam ne ñu ngi ko doon takk ci fan yi sëyam bi, mu am lu mu ci génne benn information bi nga ko déggee, yow lan nga ci àddu?
Waaw, loolu maa ngi ko doon dégg fan yi ci ginnaaw. Man sax daanaka information yi daanaka du ma ko bàyyi xel sax, ndax man liggéey bi moo may tënk ba daanaka yu bari sax du ma ko lijjanti. Waaw, waaye daal li ma ci mën a wax daal lu tuuti te gàtt mooy Ndoye Bane daal na xoolaat boppam. Àdduna sépp tafli nañ ko, te kuñ tafli nga tooy. Waaw, na xoolaat boppam. Maa ngi mooma yam, dañoo ñaaw, nit boo ñaawee daanaka maanaam sëñ bi doy na waar daal. Ndoye Bane daal na xoolaat boppam. Ndoye Bane rafetut, man rek la dàq. Waaw, coow li bari na lool. Waaw, ñaari ñii di sëy, ab sëyam yoonam nekku ci. Yàlla mooy def li muy def. Ni jigéen ñi dàqantee noonu la góor ñi dàqantee mënante. Waaw, Yàlla moo bind te yemalewut. Kenn ku ne lam am yéene ko ko te ñaanal ko Yàlla mu yokk. Waaye di xaste ak a wax lu ñaaw, saaga yooyu amul njariñ. Ndoye Bane moom émission bi muy def moom maam kiimaanu Yàlla la daal. Bu ci amul xaalis daal moom perte na moom, ndax xam naa ne àjjana moom yaakaaruma ne dana ko ci am. Wax lu ñaaw rek, lu bon rek, xaste rek, jàpp ne yaa gën nit ñi. Ndoye Bane dafa mel ne fi ne moo ne ci yoon, nit ñi newuñu ci yoon. Waaw, nan kii sàmba alaar la ci ni mu junjee, ndax waxu ko direct, mais ni mu waxee rek loolu la bëgg a wax. Waa ji sàmbaaral la, sàmba alaar la. Déedéet, du sàmba alaar. Yow yaa ko gisee noonu, yaa jàpp ne sàmba alaar la, te yow mënoon ngaa gis-gis bu rafet te bañ a gisee noonu. Waaw, maanaam daal li wér te wóor mooy moom ab sëyam la. Nit nag bu yoree ab sëyam da nga ko ca ñaanal jàmm te bañ caa wax leneen lu koy ñagasal. Sëy yëpp daal, moo xam bu Ablaye Diop xaas la, moo xam bu mbaaci boobu la, Yàlla na ci Yàlla def jàmm daal te barkeel ko. Ku ne daal la Yàlla jox, man yéene naa la ko, man personnellement moo sañoon ñëpp am lu baax. Waaye sëñ bi lu nit am nga di ca commentaire, di ko yàqal, di yàq nit ñi, xajamal, yooyu amul solo. Ndoye Bane, sa liggéey bi doy na war, kiimaanu Yàlla la. Waaw, man nag nga dàq, man képp nga dàq ci réew mi, booy woo nga xam ko nag. Ndoye Bane daal na nga xam ne man Mame Cheikh Lo borom karaw gi képp nga dàq. Waaw, léegi nag loolu na la doyub liggéey, na la doyub liggéey. Information bi daal moom na noppi, na bàyyi yooyu te fexe maanaam muy wax yeneen yu rafet, yeneen yu am solo, ndax ko moom day wax nit ñi di ko diglu, di ko bàyyi xel, nay wax wax ju am njariñ, waaye di wax yoo xam ne sëñ bi doy na waar, kiimaan la. Man loolu laa ciy wax daal.
Jërëjëf Mame Cheikh Lo, am na solo tarkalla. Acca, dañuy dugg nag wéyande dugg ci suñu ponk question, ñu ma fas yéene la laaj nga tontu ñu. Fi may tàmbalee damay dellusiwaat ci seet bi ngay def, Mame Cheikh. Seet bi nag ñu bëri ñu ngi woote di naan Mame Cheikh seet bi muy def seet bu doy waar la. Seet bi lan moo nekk ci biir mbóot yi, ndax gaa ngi lay tagg ci seet bi de.
Waaw, seet moom li may faral di wax rek, dama ko donn ak loo xam ne Yàlla moo ma ko may, nekk lu may jàng. Léeg-léeg nit sax di ma laaj ay seet, naa ma seet sàngam yoroo ko, seet sàngam yow li ngay seet dégg naa nangam nangam, waaye damay xam ne li nekk ci man mënu ma leen koo jox. Dinaa leen jox nag ay téere ñu yóbbu, loo xam ne des na ci natte di ci xool, waaye dëgg-dëgg Mame Cheikh Lo li muy seete mayu Yàlla la, lu Yàlla def ci man la, ak turu Yàlla wi may liggéey, nga xam ne maam yëg-yëg la bu may am di ko wax, te lu ma wax du deñ. Loolu suñu borom moo ma ko defal. Lépp lu ma wax nit ak lu mu mën a doon, billaahi wal kitaabi, na ma ko waxee Noonu lay demee. Loolu sunu borom moo ma ko defal. Sunu borom mooy maye nag. Waaw, taw amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Lii may wax nag dama koy sant Yàlla, ndax nit ñi dañoo soof, da ngay wax ñu naan sëñ bi lii wax naa nga fekk déedéet, man li ma Yàlla may xam naa ko daal. Seet daal moom ku Yàlla bind ak koo mën a doon dàqoo ma ko moom. Li ma ci suñu borom defal moom jàpp naa ne sax defalu ko ci kenn. Waaw, ndax damaa sant suñu borom ni ma defalee ay seetit ak yeneen bagage yoo xam ne suñu borom dama ko defal. Waaw, amul kenn koo xam ne daal kiimaanu Yàlla la, nan yem foofu.
Jërëjëf maam Cheikh, am na solo. Acca damay ñëw ci beneen ponk boo xam ne nag jamono ji léegi mën naa ne metti na pour nga dugg ci sax ba sottile dee metti. Da ngay dugg ci dara tàmbali ko benn liggéey pour nga àggale ko sax problème lay doon. Ana ku dugg ci benn liggéey tàmbali ko bëgg mu àgg, nan lay def tu seet seeku mel ni maam Cheikh Lo?
Ndeysaan, waaw, loolu daa bari lool ci jamono ji. Léeg-léeg nit nekk ci ak ngoro bëgg soxna, dem ba ca biir ngoro gi yàqu, wala mu di defar ab bâtiment dem ba ca biir bâtiment bi ne kacc taxaw, du xam lu ko taxawal ak lu mu mën a doon rek. Waaye yooyu yëpp nit ki day pare balay dugg ci yooyu, ndax cat dafa yéeme ak rab, te yu bari rab a koy def ak cat. Ku cat nekk ci yow nag wala rab nekk ci yow, yu bari boo ko sumbee mën nga koo sumb, waaye pour mu yàgg problème lay doon. Mën ngay bëgg waaye pour nga jóg def du yomb. Kon nit ki day pareel boppam ci wàllu cat, fexe ba sangatu ba defar yaramam. Nit damay wax ne bayre amut, yaram bu neex rek a am. Nit gàkk-gàkk yi nekk ci yow mooy wax yi, bët yeeg làmmiñ yi ak liggéey yi ñuy def ci yow, cat yi, bu sa yaram neexee, boo sangatoo ba mu dañ, bunt yëpp ay ubbeeku. Nit dana la gis sax yéene la jox la, te da lay gis rek sopp la. Waaw, nga xam nit ñi dañ lay gis rek bëgg la, même boo leen liggéeyutut, boo leen liggéeyalut, defaloo leen dara, ñoom ñoo yëkkati seen alal di la jox ngir dañ laa fan. Loolu nag yaram bu neex moo koy jox, waaye du ay takk. Léeg-léeg gis ne takk takk ba ci dënn ba, wala mu takk loxo yëpp, sëñ bi moo dàq sangu adduna bi, ci adduna bi moo fi dàq sangu. Waaye da ngay gis ne ay mbiram ba léegi la mu bëgg ba léegi amagu ko. Waaye day dëgg rek, affaire bi du affaire takk, du affaire sangu, affaire de maam fexe li nekk ci yow, gàkk-gàkk yi, tilim tilim yi nekk ci yow mu deñ. Bu deñee rek bunt yëpp ay ubbeeku, kenn du la tee dem. Loo tàmbali mu yegg, loo bëgg a def it da nga koy def te kenn du ci mën dara, parce que Yàlla fi ne.
Jërëjëf. Acca fi mu daanele am na solo, Yàlla rek moo fi nekk te loolu doon loo xam ne lu wér la. Acca dañuy ñëw dugg ci beneen ponk mu di tukki. Tukki nag képp ku jóg rek bëgg nga ko, mais na fekk nga jekk ko niñ koy waxee. Am na ñoo xam dañuy bëgg a tukki, mais ci kaw la ñuy bëgg a jaar, comme niñ koy waxee vol bi, mais dee metti ci ñoom ba ñu mujj jaar ci suuf, te suuf si mën naa ne ay jafe-jafe rek moom la leen di indi li ci ëpp. Loo ciy waxtaane?
Waaw, loolu lu am la. Xam nga tukki moom jaar ko ci yoon bi day metti ci koo xam ne daa bëgg a dem te amul moyen. Am ñoo xam ne ndeysaan dañuy bëgg a am teral seeni wayjur, teral seen bopp, te wax dëgg Yàlla gis nañ ne jaar ci yoonu suuf bi rek mooy li nga xam ne mooy mën a nekk, ndax moyen bi newu fi. Ndax ku ne xam ne ne kaw gi moom du yomb. Waaw, bu ko defee nag yooyu am nañ ci ay ñaan yoo xam ne ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, képp koo xam ne da ngaa bëgg a jaar ci gaal gi, wala nga bëgg a jaar ci bus yi, ci oto, foo bëgg a dem ci réew mi daal, nga bëgg a jaar ci yoonu suuf bi, pas avion bi, am nañ ci ay ñaan yoo xam ne boo ci jokkoo ak ñun ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, danañ la defal loo xam ne da nga dem te doo am benn jafe-jafe ci yoon bi. Te boo demee da nga fa fekk xew, booy dem ñu lay jël ngay liggéey, doo fa dem tamit di taxawaalu wala ngay am jafe-jafe. Dañ lay booleel ñaar yëpp, defal la yoon bi baax ba noppi, boo demee dañ lay jël ngay liggéey. Loolu moom képp ku Yàlla maanaam képp ku Yàlla dimbali ba nga ñëw ci noonu, dana la ci defal lu kawe sa njort. Barke Cheikh Rafal.
Acca dama leen koy wax nag, duma ko taayal di koy kii, dégg ngeen fa mu daaneele, foofu laa ñëw rek pour mu dëggal ñi nga xam ne bëgg nañu tukki te mu doon yenn jafe-jafe ci yéen rek. Du ngeen seet see kii di Maam Cheikh Lo, dina am lu mu leen defal lu tawféex nga xam ne dem bi dina yomb te doo àggee doo fa nekk di tàggatéem bi, da ngay am liggéey vite fait. Acca Maam Cheikh Lo, fi may ñëw dama ñëw ci ñaar, du ma nee ñaar nag, ci mu di góor ak jigéen. Kenn ku ne dee bëgg rek lu mu bëgg ca morom ma da koy yomb, su lu mu ko laaj rek mu jox ko. Acca yooyu nan nga koy liggéey?
Waaw, loolu day am. Léeg-léeg nga nekk ak sa borom kër, wala léeg-léeg nga nekk ak sa soxna, te la nga bëgg ci moom mënoo koo am, maanaam fekk laajoo ko du la jox. Loolu day am ci ay nit ñoo xam ne fo boo leen laajoo rek duñ la jox. Léegi nag moo xam lu farata lay doon, moo xam lu sunna lay doon, mais foog nga laaj leen daal ñu doog laa jox. Léegi nag am nañ ci ay ñaan yoo xam ne ay bagages yoo xam ne buñ la ko joxee, lépp loo soxla ci sa borom kër ak lu mu mën a doon, moo xam terrain la, moo xam ay millions la, moo xam oto la, lu mu yaa xool sa jëkkër lu mu yor rek te nga bëgg mu compal la ca, wala mu yëkkati ca dara jox la, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Billaahi wal kitaabi, barkeeb Alxuraan, yor naa ci ay fàgguteef yoo xam ne boo ñëwee ban jox la ko, loo ko laaj ak lu mu mën a doon, bu ko yoree dana la ko jox. Bu ko yoree laa wax de, xam nga nag bu ko yorut, waaye bu ko yoree dana la booy daaneel sa kàddu mu lay jox. Waaw, kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu dee jigéen joo, waaw, bu dee jigéen joo xam ne, bu dee nga ne bu dee jigéen, waaw, bu dee jigéen joo xam ne, ndax bu dee ci côté maanaam sa soxna am na nooy bëgg a nekkee ak moom, waaye moom day xaw a doy war, moom topp bànneexam wala muy def lu ko neex. Boo ko bëggee not moom ko comme ni mu doon xarum yar, comme ni ab xaj di toppee borom, nga xam ne foo ko jëmloo fa lay jëm, loo ko def loolu lay def. Loolu tamit am nañ ci ay ñaan yoo xam ne soob Yàlla sa soxna yow rek lay vigé, yow rek lay gis, yow lay déglu, du génn sax dem fenn te yëgoo ko, te lépp lu ko waay wax ci yow dana la ko nettali, bu la koy nettali du ko tey. Kon loolu tamit ñu bàyyi ko xel baax a baax daal. Képp koo xam ne daal suñu borom dimbali na, boo ñëwee daal am nañ ci ay fàgguteef yoo xam ne bu soob Yàlla mën na la ci dimbali.
Aja, jërëjëf maam Cheikh, damay ñëw ci beneen ponk nag, ndax xam naa ne jamono ji léegi nag soxla ko mbaa nga bëgg ko am ko dee jafe, mu di liggéey. Ndaw ñi fi mu ne nii ñu bëri toll nañ ci liggéey, mais li ci ëpp moom pour ñoom liggéey sax xëy sax dee metti ci ñoom. Ana lan nga ci àddum ak lan nga leen ci indi lu mel ni ay xeeti baax baax?
Waaw, liggéey moom yomb na, waaye nit ki ci boppam mooy li ma la wax léegi, nit day bàyyi xel boppam. Maanaam fexe bala ngay jóg di liggéey dafa am luy jiitu dem liggéey. Defar sa yaram, defar sa yaram ba noppi, defar sa jëmm, wut ay ñaan, ay muslaay yoo xam ne maanaam mag ñi dañ ko daan def. Ñun bu ñëwee fii àdduna dem ba toll fii ñu bëgg koo sàggane ak am ñoo xam ne gëmuñu ko, mooy àdduna tukki na, àdduna yàqu na, yooyu mënut a ñàkk. Nit da ngay programmer sa bopp, mooy tax boo jógee rek lépp daal di ubbeeku, bunt yëpp daal di ubbeeku, loo dugg rek am ci ndam. Mais bu dee da nga bàyyi sa bopp noonu, xamoo yow, xamoo li nekk ci yow, ndax nit mën nay dox di dem, xamul ne am na gàllankoor bu rëy bu nekk ci moom, moo xam rab la wala cat la wala ab liggéey bu ngandee lañ def ci moom. Mën naam sax ka koo def am mbokkam la, ndax dama koy faral di wax lu bare bare fii moom ku fi raw say mbokk ñoo la jàppale, ku fi tardé say mbokk ñoo la tardel. Dëgg la nag, Yàllaa yor lépp, Yàllaa yor ñëpp, nit la muy am moo koy def nii. Waaye nag dafa am loo xam ne Yàlla moo ko def ay mbokk, Yàlla moo def ay mbokk, wax ne sax ku ko dog ma dog la. Kon nañuy jàppalante te yërëmante, di dimbalante ci lépp nag, xam ne loolu Yàlla moo ko santaane, Yàlla moo ko def. Nit ku ne mënoo riis riis ba gën a riis fa nga juddoo. Waaw, kon loolu ñu bàyyi ko xel. Man ki nga bokkal mënoo ci dara, yéen ñaar bokk ak loo mën a am ak noo mën a mel, Yàllaa leen boole, mënoo ci dara. Kon la ci am solo rek mooy rafetal tey bàyyi xel jamono fi mu toll, yàqu-yàqu yi bari na, nañuy defaru di bàyyi xel tey muslu, ndax seytaane yi bari na, jinne yi, rab yi, macha Allah, kenn xamul nu mu toll, waaye alhamdulilah.
Jërëjëf, waaye alhamdulilah fa mu daaneele. Aca maam Cheikh, dañuy ñëw ci benn feebar nag, ndax du ma ne feebar na lëmb na réew mi, rawatina ñii di nga xam ne ñoo di jeunes yi. Mu di lan? Mu di télé bi ci ñoom. Xaw ma ñenn ñi da leen di dab, xaw ma lan lay doon, mais télé bi bëri na, rawatina nag ndaw ñi. Loo ci wax?
Waaw, surtout ndaw ñi nga wax noonu. Télé moom boo xoolee sax ndaw ñi sax booy xool léegi ñoo koy def, ay xale yu ndaw. Ndax man fi mu toll nii dama ci am ay cas yoo xam ne man damay mujj toog ba yàgg ay ree jàpp ma man ma ne waaw lii moom dëgg la wala du dëgg. Ay xale yu ndaw yoo xam ne ay 25 ans, 30 ans, 35 ans judduwun di am ay problème mu nekk. Waaw, loolu nag la koy waral lenn la, mooy lekk bi baaxut ak ñàkk a def entraînement. Ndaw day entraîner, di lekk-lekk ku baax, maanaam tey moytu yenn xeeti lekk yi baaxut yii xew yii. Bu mu ne yii xew nag yëpp boole naa ci yëpp yii xew nii nga xam ne maanaam amutoon bu njëkk, ñu di ko moytu tey entraîner ba noppi, maanaam fexe ba dafa am yoo xam ne ay ci Alxuraan la ne, Yàllaa ko digle, yoo xam ne ku ko taqoo di ko def da nga gudd fan. Xeeti wéradi yi ngay dégg da nga koy dégg waaye du la dal. Fi ne coronavirus ba mu xewee ba léegi fi mu toll nii mi ngi bëgg a mat at da xanaa, n'est-ce pas? Am na koo xam ne dalagu ko te mi ngi jaxasoo ak nit ñi, fu ne ma nga fay dem. Benn ci man mii du ma takk masque, damay nuyoo. Corona dama koy dégg ci nit ñi sax léeg damay dégg ñu naan corona corona, man jàpp naa ne sax corona man pour man waaw dafa am yu muy jëfandikoo yoo xam ne moo gën a efficace. Loolu nag mën na engagé, du ma ko déggal kenn, Parce que yow yaa gëm masque, demal ci masque yi. Yaa gëm ay raxasoo yooyu, yaa ko gëm. Man lii laa gëm, te li ma gëm maa ngi gis ne mi ngi may jariñ. Waaw, waaye man billaahi wal kitaab, barke Cheikh Rafal, yor naa samay ngànnaay yoo xam ne ay aaya Alxuraan yoo xam ne ak bayti xasida Sëñ Tuubaa yoo xam ne billaahi wal kitaab bi lu gën a garaawu mbas fu wàccoon fii ma toog laay toog. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko ci Hisnul Abrar. Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke radiyallahu anhu nee na ku xëy benn bis jàng ko, àdduna maam asamaan ak suuf bu doon taqaloo yow da nga mucc. Xasida yi ci la lépp ne, Alxuraan ci la lépp ne, mais dañ koo desal gannaaw jël yoo xam ne kenn xamut lu mu doon. Waaw, waaye kenn ku ne nag ak la nga gëm. Ñi gëm affaire maanaam docteur nañ ko gëm, man affaire Alxuraan laa gëm ak affaire Sëñ Tuubaa, ndax moo ma doy, ndax man baatin laa gëm te baatin mooy affaire bi. Barke Cheikh Fall.
Jërëjëf maam Cheikh, am na solo fi mu daaneele. Acca, damay ñëw ci suñuy mbokki jigéen ñi nag, maam lu ma leen indil, ndax dee doon jafe-jafe ci ñoom. Da nga gis koo xam ne day sëy benn yoon am doom, pour mu am ne doom problème lay doon. Nga gis koo xam ne day sëy at pour mu am doom sax jafe-jafe lay doon. Ñu ñëw foofu.
Waaw, loolu tamit day nekk problème mu rab, mën naa nekk rab. Rab sax kayo def sax moom yaakaar na lu dul rab du ko def, ndax nit mën nañ ko takk xala. Waaw, te loolu dindi ko sax yomb na, kon takk xala sax dindi ko yomb na, ndax nit ku ne rek li nga xam pour nga def ko day yomb ci yow, ki ko xamul nag day jafe ci moom. Waaye jigéen joo xam ne da nga nekk ci néegu sëy bëgg am doom, wala nga bëgg ay doom yu bari sax, da nga bëgg ak njaboot, am na loo xam ne dañ la koy defal, buñ la ko defalee dañ la koy defal maam saafara lay doon, nga di ko naan 3 fan rek nga koy def. Ci kàttanu Yàlla da nga am doom te da nga am ay njaboot sax ci kàttanu Yàlla li gën a dee incha allahu rabbi. Ndax la lay tee am doom la ñuy gëstu ba xam ko, te rab lay doon, ñu fexe ba xam rab boobu, fexe ba jëflante ak moom. Waaw, jox la yenn lay jox, rab dootu la yàqalati, ndax rab moom kenn du ko dindi ci nit, waaye nag des koy jubóole ak borom, ndax loo xam ne yéen a juddandoo, màggandoo, yarandoo. Waaw, kon loolu ndax rab bu dee ci yow rek yow jàppal ne leen nga dee. Rab moom moog nit ñooy ànd, rab ak nit ñooy ànd. Waaw, te mooy conditionné doomu aadama. Waaw, mooy conditionné doomu aadama. Kon loolu ñu bàyyi ko xel, ñoo xam ne rab dafa garaaw, dafa bari doole. Waaw, seytaane sax ñëwut ay Alxuraan, ñëwut tur Yàlla ak yeneen ak yeneen ak yeneen, mais rab bu la jàppee ndax moo lay gën a mokk Alxuraan bu demee. Rab daa saay-saay, lu ne mën nga koo sangoo, lu ne mën nga koo takk, lu ne mën nga koo naan, waaye dara. Waaye dafa am foo leen di jaar, foo xam ne foofu boo fa jaar ak ñoom la nga bëgg la ñuy def force, wala nga faat leen ñu dee. Waaw kay.
Jërëjëf maam Cheikh, damay dugg ci benn ponk, xam naa nag ñu bëri dinañ ci taataan teylu ko bu baax a baax, ndax soo ko tuddee rek am na ñoo xam ne dinañ ci mën a am lu ñu ci jëriñu, ndax dañoo sonn fi ñu nekk. Ci garabu sàcc laa ñëw, ndax jamono ji léegi moom mën naa ne xaw ma nu ma ko mën a tee waxee, sàcc yi moom bëri nañ, dañ lay dóor fu ne pour nga génn ci sax problème lay doon. Ci sàcc yi lan nga ciy wax?
Garabu sàcc moom dama yaakaar ne nit ñi moom daa am loo xam ne ak sàggante la, ndax yomb gi mu yomb nga xam ne maanaam du dara xéewale lool, baa boog man ni ma koy defee lu yomb la. Garabu sàcc lu yomb la, te képp kun ko defal dootoo ko defati ci sa àdduna. Boo xasee ba def ko ba pare demal nga toogi, booy lijjantee te lijjanti leneen ba mu des affaire sàcc. Affaire sàcc yow mucc nga ci, kenn mënatu laa sàcc. Te loola la ma koy defee ma nga ca téere bu Sëñ Tuubaa def, tudde ko Majmahun Nurayni. Waaw, nit ñi nag am na ñoo xam ne dañuy gëm waaye duñu wóolu. Sëñ Tuubaa amuti caaxaan, Sëñ Tuubaa du waxantu, amutug jot, lu mu wax dëgg la. Man da loolu laa gëm, Sëñ Tuubaa lu mu wax dëgg la. Te moo wax ne la mu wax ak ña jàng téere ba ña xam la may wax ak yeneen ak yeneen yeneen secret yoo xam ne sax xëy na Sëñ Tuubaa defu ko, waaye man ca loola laa gën a gëm, loola ci la ëpp la may liggéey. Loola kun ko defal xam ne danga ko def ci gétt, wala nga def ko ci parking, wala nga def ko ci marché, foo ko mën a def, fu alal ne rek nga bëgg sàmm alal ja, kenn du ko kenn du fa laal dara, foofu nga koy def. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam suñu borom dana la jàppale.
Waaye maam Cheikh, doguma la, sàcc si ngay wax dañ ci liggéey comme garabu sàcc, ñoom it dañoo bëri gàllaaj de, looloo ma ci jaaxal de, dañoo bëri gàllaaj, bëri am sëriñ. Kon pour nga kii garabu sàcc ba kii leen, ndax dina doon lu yomb?
Waaw, sàcc si mooy li ma la wax léegi, sàcc dañoo am fulla, ñi ñuy sàcc ñoo amul fulla, ñi ñuy sàcc ñoo amul fulla.
Ab sàcc moom daa am fulla rek, gëm boppam. Yow fekkee nag yow da ngaa ñàkk gëm sa bopp ak ñàkk fayda ba sàcc bi jóg ci boppam am fulla ji toll ne maanaam di ñëw ji jël sa alal te mënoo ci ñaari salaamaaleykum, loolu du ma ci commentaire.
Jërëjëf maam Cheikh, dañuy jàll ci beneen ponk rek, yaatal ci dellusi ci ko xam ne mën naa ne mbiram dee dëgër, maanaam dee dugg ci lu ne mais dee dëgër, xaw ma cat la, xaw ma nuñ ko mën a wooye, lan nga ci àddu?
Waaw, loolu cat lay doon, mën naa doon cat, mën naa doon liggéey bu ñu def ci yow, mën naa doon tamit rab. Waaw, rab dana ko def daal, cat dana ko def, ab liggéey bu ñu def ci yow it dana ko def. Ndax léeg-léeg nga gis nit barke Cheikh Fall mu waaye di lool di dem ak a dikk, nekkul ci dara, xamoo fu muy xëy, xamoo fu muy gont, yorul dara, nga xam ne day va-et-vient rek di dem ak ñëw. Moom ci jëmi boppam loolu muy def da ko naqari lool, teyu ko. Léeg-léeg nit mel noo xam ne bu ko yàdd danga ko yërëm te fexe noo ko dimbalee. Waaw, daa am ñoo xam ne dañ leen yàq, ñoo xam ne rab da leen dominé, am ñoo xam ne cat fees na ci ñoom, fees dell goo xam ne pour ñu dindi ko ci ñoom sax ponkal sëriñ ponkal dëgg koy dindi ci ñoom. Kon daa am ñoo xam ne maanaam li may wax, nit da ngay teel a pare sa bopp bala la yu bari di arrivé. Waaw, cat dafa am doole, dafa bari doole. Waaw, bari na lu muy yàq ci nit, bari na lu muy def ci nit loo xam ne kiimaanu Yàlla la. Waaye en tout cas ku ñëw ci man, incha allahu rabbi, boo ci ñëwee yaa xam rab la wala cat wala liggéey bu ñu def ci yow, li ma koy defee ñaari fan la, ñaari fan 2 jours ma dindi ko ba mu set wicc ci yow, say buntu ubbeeku, ngay dox te doo taxawati mukk ba ilaa yawmi diini.
Aja jërëjëf, kon seet si leen ko lu jër def, seet si mu defal leen lu mel ni cangat mbaay ñaan rek, ndax cat moom kum ci ku mu dugg moom su dañut ci yow rek mooy lool, pour ñu mën laa xàmmee mbaa nga bokk ci ñi nga xam ne ñooy raw moom jafe-jafe lay doon. Maam Cheikh, dañuy bàyyi kon nga tàggatoo, xam naa ba jëmi jamono incha allah.
Waaw sëñ Cheikh, yéen sama techniciens yi maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp sax, di leen sant di leen gërëm ci disponibilité bi. Wax dëgg Yàlla di leen ñaanal Yàlla jàmm fii liggéey bi fu ngeen bëgg mu àgg fa rek mu àgg fa. Di ñaanal baax a baax fi mu commencé woon Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu wasila, sunu yaakaar tey ak ëllëg, suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ndax moom bu fi yàggee jàmm rek ay xew, moom bu fi nekk rek yëf yi réglé wu. Kon bu aajee sax maanaam maam sëñ bi ñu jël wàññi suñu at yi di ko jox sax, billaahi dagan na, ndax mooy xut bu saman. Waaw, mooy ki yor mbir yi, ki yor mbir yi nag dafay war a ne bu fi néewut rek àdduna tukki. Barke Cheikh Fall, foofu lay tëjee.